Man soxna Mbodia Mbaye maa ngi koy def jeg ji nga xam ne danga leen di may wujju rek ñu daal di buddeeku nan nang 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 ñooro Ami Mbàkke Caam. Yow looy daw? Xanaa gëmoo sa bopp. E jeeg bu wóolu boppam du daw. E nan la jeeg di dàqe moroomu jeegam? E jeeg bu moroomu jeegam di dàq, gëmoo sa bopp. E jeeg bu gëm boppam dëgg, danga koy may wujju mu ne jiix toog defaruwaat, préparé toog fa seenee sëy sëy bi. E xoola daal dolli cere yokku ñeex, waaye toog ni yàcc géré woo sa jëkkër, mënoo lijjanti sa jëkkër. Sa jëkkër xëy takk beneen jabar teg, xemem gis keneen bëgg ko takk ko teg, nga ni ko duma wujje, daal ni duma wujje nag. E luy ndey duma wujje? E lu tax doo wujje? Nga daal di buddeeku nag fas yéene daw daw yoo defee ne boo dawee ba dikk la nga doon faj dina faju, lu ko pire nga fi fekk. E lu bees lu màgget bu dawee ba fi lu bees e day gën a neex. Ay ni ma xamee góor ñi nga xamante dañoo bëgg lu bees, ay góor a bëgg lu bees te maîtriser lu bees. E da ngeen di xam ne xoolal ku wujj dàq ba nga daw, boo dikkee lu ko pire nga fekk, ndax lu bees neex ba mu des ba mel. Xam leen loolu, daw yi ngeen di ba, daw yi ngeen di ba, te ngeen di bàyyi xaar ba am wujj soog a sëy sëy bi. Xaar ba am wujj soog a sëy sëy bi, ci defet ngay dëkk. Yow doo maye ndox, doo tànk ndox mu sangu, doo joxe lekk, doo joxe naan, doo takk fee, doo taal cuuraay. Xaar ba wujj dikk, doo wax ñuy yàq. Bu wujj dikkee nga tey nga sëy sëy bi, boo demee bu munoo ca dara nga buddi mel ni Ami Mbàkke Caam daw. E jeeg bu ragal defet dangay teel a pare balaa dara di xew. Waaw, te xoolal na ngeen xam ne nag gis nga wujju du jigéen ju bon nag lañ koy takkal de, Yàlla moo ko santaane ci góor ñi. Ndax tey jigéen ju fi amoon ñaari jëkkër coow li topp la. Kon nag bu demee tey ji ba Yàlla dogal daganal ci góor benn, ñaar ba ñett ba ñeent, e ku mu bind lii sa jëb yi kenn mënu si dara. Ndax boo Yàlla ku mu sàkk ku nekk, muy góor muy jigéen, am ñam lay boole ca kaw suuf ñi ngi fi tege te mënoo fexe ba doo ci jaar. Kon nag lépp loo xamante dafa am ba sëy am ci diggante ñaari nit, sa jëkkër takk keneen, da ngay gëm Yàlla. Mais am na yoo xam da lay manqué loo nga manquant. E jeeg buy daw dafa manqué, ah jeeg buy daw dafa manqué de. Jeeg bu gëm boppam danaa diix toog, xoolal daa dolli cere yokku ñeex. Waxuma na nga toog ba daal la nga daawul def wujj dikk tax nga di ko def di manqué, déedéet. La nga daan def ngay dolli, gën a jàmbaare, gën a tafu sa jëkkër, gën a bëgg sa jëkkër, toog sëy sëy bi. Waaye xaar nag ba mu dikk nga gën a tracé bon yépp ni duma wujje. Te jeeg boo ci gis mu naan la duma wujje, moo fi ëpp doomi baay. Jeeg boo fi gis mu naan la man duma wujje, moo fi ëpp doomi baay. Ndax papam yoroon na benn, ñaar ba ñett ba ñeent. Nga toog gis sa yaay daan wujje, nga am ay doomu baay, gis ne mu neexee ci xol, nga ne ma ne yaay duma ko supporté, daal ni ba xët ñeg di daw. Góor na ku ko yomba ku mu takk jabar, ah góor gu ci takk ñaare sab aawu ni fi ni firi dem. Xoolal sa ceet day gën a neex. Te xoolal boo amee fulaak fayda ceetul de. Yow ku góor gi ceetul ba mu neex, màgget dem na balaak lu bees. E xoolal nga ceetu ba mu teree bee te toog nag, yaa ngi dégg, xoolal daal di lëmbe, daal di gundaandaat muy neex. Bakkan jàmm la bëgg bu ko mënee am. Bu leen def seen boppi que ne jigéen ju bon rek la ñuy takkal wujju. Wujju Yàllaa ko santaane. Yaa ngi dégg, am na jigéen ñoo xam ne na seen jëkkër wër di toj Sénégal, di wër di doxaan fu leen neex, moo leen gën a ñu takk, ñu takk beneen jabar andi ko. Fu ngeen teg loolu? Takk nag andi ci kër gi, ñu toog di mëñandoo li fi nekk, moo ëpp sens fuuf góor goo xam day dem lëmbe di dem te xamul lu mu lay andil. Dalal leen seen xel mi. Xoolal ku ci takkal wujju nga daw, xoolal jë yóbbu dugal nga sa jëkkër ci kàmbu galaas. Waaw, day neex ndax lu bees neex ba mu des bàmmeel. Xoolal ba leen daw yi, da leen gëm seen bopp. Ko ci daw bàyyi sa jëkkër mu ceetu, yow la de, cin bokkul safin de.